Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Barkeb Cheikh Chérif Alhassane Fall. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Barkeb Sëñ Amdi Khady Fall. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru, mahawta aybi innaka albasir. Zumma salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Rajawna ila naar Fall li jannati kawsara, sharifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi wër barab bii, ak bokki jegeñaale yi, xarit yi ak soppe yi ak wëllëre yi. Sëriñ baa ngi nuy nuyu Sëriñ Amdi Khady Fall, di Cheikh Mamadou Moustapha Fall, moom Sërif Assane Fall, moom Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Di nuyoo ba ànd ak cant, ànd ak xol bu sedd, ànd ak ngërëm, ànd ak ñaan. Ci ni mu nuy ñaanale mooy nu defarul bay defare. Amin. Mu jël nag nuyoo bi ak ñaan gi ak cant gi teg ko ci loxol rakkam yu baax yi ci sunu kanam di sunuy jëwriñ, sëñ Cheikh Khady Fall moom Sërif Assane Fall, Sëriñ Moussa Fall moom Sëriñ Mbàkke Fall, waaye nag moom Sërif Assane Fall, Cheikh Seydil Muxtaar Fall di sëñ Sidi Fall mu Cheikh Modou Moustapha Fall, waaye moom Sërif Assane Fall. Ñoom nag ñu jël nag nuyoo boobu teg ko ci loxo seen rakk yu yii fi nekk nii. Mboole seen nag boo tuddee ñee, tuddaale nga képp koo xam te ni leerug Sërif Assane Fall nga. Waaye bi ñu ñëwee nag, ñi fekke jotaay bi ci rakk yi, muy sëñ Maam Lamp Fall mii ak sëñ Maam Cheikh Fall ak seen rakk yi ñu fi nekkal, ñu toog feek seeni doom, ki ciy jëwriñ ji di sëñ Alaaji Fall ak mboolem ay rakkam ak ñi nga xamante ni dañuy njabootu Sërif Assane Fall, ànd nag Sëriñ Amdi Khady Fall ci liggéey bi ba sa borom dogal ñu jiitu ji, bàyyi fi seeni jëwriñ. Ñun ñoom itam ñu yokk ni seen wujj ya doon doxe, ni sëñ Amdi Khady Fall di wax naa ku yokkul yaa wàññi. Mboolem darul jër lim, ndax jotaay bi daa yàgg, 10 heures ci guddi ba léegi ñu nekk fi. Waaye mboolem ku fi Sëriñ Assane Fall bàyyi sa wayjur, maanaam sa wayjur bàyyi la fi, bu sa wayjur daan def benn, sëriñ baa ngi seereel mbooloo mi ni teg nga ci juróom-ñeent muy 10, ñu ngi koy def ak seex yi. Sëñ Maam Cheikh dina dugg ci loolu yi. Sëñ Amdi nag day wax ni jamono bu nu tàmbaleeti ab liggéey wala nu liggéey ba noppi ci waaru màgg wu tedd wii nga xamante ni day jitaay bu ñuy nangoo ak ñaan, nee na nanu ko ñaanal. Waaye nee na bu nu koy ñaanal itam nag, nañu ko jiitalal ci ñaan gi ñaari kilifaam yi ci kanamam, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa généralu Mouride, ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall mu Cheikh Modou Fall Mbend, xalifa généralu Baye Fall. Su ko defee nu ñaanal ko, su ko defee nag nu it lu nu ñaan ci suñu bopp nu am ci yaakaar. Ci gàttal daal, loolu mooy ndigal li nga xamante ne nag moom la sëñ bi teg ci loxol kilifaam yooyu di suñuy jëwriñ.
Ñoom itam ñu teg ko ci loxo seen rakk yi fi toog, nu bàyyi kàddu gi ak sëñ Maam Cheikh mu jottali mbooloo mi kàddu sëñ bi, ndax cant gu yaatu la, ndax sëñ bi kat sant na njaboot gi, sant ahlu Kawsara, sant mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall, genn kër ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall desul, di sant waa Daaru Xafoor, bàyyiwul kenn, di sant yoonu murid wépp. Kon daal ñëpp lay sant, di gërëm ñëpp ak bokk yi. Kon li nga xamante ni daal moo tax ku baax ki jox nu liggéey bi di Cheikh Mamadou Mountakha, li mu ci fàggu yàlla na ko bokk. Ñu diglu sëñ Maam Cheikh. Nee na mi ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo yooyu mboolem kilifa yu tedd yi fi nekk, tàmbalee ci ahlu Mbàkke, nga xam ne am na ñu fi jaar ba dem. Ñu ngi leen di siyaare, di siyaare mboolem sunu kilifa yi fi nekk, di sant, di jaajëfal mboolem ku fi teew ci turu Sëñ Amdi Khady Fall. Sëriñ bi sant na bu baax ci taxawaay bi, te yëg na lépp. Mi ngi yittewoo lu bari ci liggéey bi, di laajal boppam, ñu di ko wax it nag. Kon xam na li fi xew. Sant na bu baax a baax, jaajëfal na it bu baax a baax. Cant googu nag bàyyiwul genn kilifa. Mi nga tàmbalee ci kilifa yi nga xam ni ñoom la bokkal kër gi, ak kilifa yi nga xam ni ñoom la bokkal kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, te ñuy teew ci liggéey bii saa su nekk nag, muy buntu kër Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak waa kër Maam Saliou Fall. Waaye it cant yooyu mu ngi ko jëmale ci mboolem jëwriñ yi ak seex yi nga xam ni dañoo aju ci kër gi. Ñoom ñëpp rek seen teewaay ràññee nañu ko. Ñu bari ci ñoom bisub tey bii teew nañu. Kon nag jëwriñ yooyu ak seex yooyu dañuy bañ a lim, waaye ñoom ñëpp ak fu ñu mën a jóge, sëriñ bi sant na leen. Ginnaaw ñooñu it, sëriñ baa ngi sant mboolem way xarale yi, di sant mboolem magi taalibe yi ak way xarale yi nga xam ni boobaak léegi ñoo yor liggéey bi, di sant ouvrier yi ci fànn gu ci nekk rek. Mi ngi leen di sant, di rafetlu it seen taxawaay, xam ko bu baax a baax, di ko laajte, ñu doog ko leeral, muy ouvrier yi ak way xarale yi. Kon nag sëriñ bi bàyyiwul kenn, mag, ndaw, ba ci dëkk yi sax, dëkk yi teew, ak mboolem daayira yi, mi ngi leen di sant. Waaye it mi ngi sant mboolem koo xam ni wëllëre nga, mbaa ngay soppe, mbaa ngay am ji jàmm. Kon nag nanu xam ni sëriñ bi dara ump ko ci ñi fiy teew, ñiy ñëw ak ni ñu fi teewe, lépp sëñ bi xam na ko. Mi ngi ci sant bu baax, di jaajëfal bu baax. Xam na it yéene yi, rawatina nag bokkam yu tedd yi nga xam ni dañoo jóge ci buntu kër yi Maam Cheikh Ibrahima Fall yi, te saa su nekk ñuy teew ci liggéey bi, di fi feeñal seen yéene. Kon sëriñ bi sant na bu baax.
Gannaaw di indaale seen mbooloo.
Di indaale it seen mbooloo bu ñu ñëw. Di fi teew.
Di teewe pas-pas.
Di teewe pas-pas it nag.
Di teewe jëf.
Di teewe jëfit nag.
Di teewe yéene.
Di teewe yéene it nag.
Mboolem seen mbooloo yi ñuy àndal.
Ak mboolem seen mbooloo ñuy àndal.
Sëriñ bi sant na leen.
Sëriñ bi sant na leen.
Jaajëfal na leen bu baax.
Jaajëfal na leen bu baax.
Ñun it.
Nu it nag.
Ñun njaboot gi.
Nun njaboot gi.
Ñun taalibe yi.
Nun taalibe yi.
Ak mboolem ku fi teew.
Ak mboolem ku fi teew.
Ñu ngi boole suñuy kàddu.
Nu ngi boole suñuy kàddu.
Di ko ñaanal mu yàgg.
Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Sant nañ ko bu baax.
Sant nañ ko bu baax a baax.
Sant nañ ko cant goo xam.
Sant nañ ko cant goo xam ni.
Kenn xamul fu mu yem.
Kenn xamul fu mu yem.
Ndax sagal nañu.
Ndax sagal nañu.
Te dimbali nañ ñun ñëpp.
Te dimbali ñun ñëpp.
Kon nag ñu ngi koy sant bu baax.
Kon nu nga sant bu baax.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal.
Liggéey bii mu tàmbali.
Liggéey bi mu tàmbali.
Mu àggale ko
Mu àggale ko ak jàmm.
Te am ci ndam lu yaatoo yaatu.
Gannaaw kàddu cant yooyu.
Ginnaaw kàddu cant yooyu nag.
Sëriñ bi nag.
Sëriñ bi nag.
Gannaaw kàddu cant yooyu.
Ginnaaw kàddu cant yooyu.
Muy cant yu yaatu.
Muy cant yu yaatu.
Yoo xam ne.
Yoo xam ni.
Bàyyiwuñu fi kenn.
Bàyyiwuñ ci kenn.
Bàyyiwuñ ci kenn.
Bàyyiwuñ ci kenn.
Muy suñu kilifa yi ñu lim yëpp.
Muy sunu kilifa yi ñuy lim yëpp.
Waaye it.
Waaye it.
Suñu kilifa yi jigéen yi.
Sunu kilifa yu jigéen yi nga xam ni.
Danooy ànd ak ñun saa su ne.
Dañoo ànd ak ñun saa su ne.
Ci liggéey bi.
Ci liggéey bi.
Tey jii it.
Tey jii it.
Ràññee nañ leen fi.
Ràññee nañu leen fi.
Te soxna Ndambe Fall.
Te soxna Ndambe Fall.
Nekk ci seen kanam.
Nekk ci seen kanam.
Jiite leen.
Jiite leen.
Kon nag sëriñ baa ngi koy sant.
Kon sëñ baa ngeen di sant.
Di ko jaajëfal.
Di leen jaajëfal.
Jaajëfal mboolem rakk.
Di jaajëfal mboolem rakkam jigéen yi. Di leen sant bu baax.
Gannaaw kàddu cant yooyu.
Ginnaaw kàddu cant yooyu nag.
Sëriñ bi dafa am ndigal yoo xam ne.
Sëriñ bi dafa am ndigal yoo xam ni.
Dafa waxoon ne nañ ko jottali.
Dafa waxoon nañ ko jottali.
Muy ñaari ndigal.
Muy ñaari ndigal.
Bi ci jiitu.
Bi ci jiitu.
Jëkkoon fi.
Jëkkan fi.
Mooy jiitu gi.
Mooy jiitu gi.
Muy lii ñu nekk.
Mooy lii ñu nekk.
Di liggéeyu Kanzul Kitaab.
Di liggéeyu Kanzul Kitaab gii nu nekk.
Muy kërug alxuraan.
Di kërug alquran.
Goo xam ne.
Goo xam ni.
Sëñ Muntaxa moo koy liggéey.
Sëñ Muntaxa Mbàkke moo ko koy liggéeyloo.
La ca topp.
Ga ca toppaat.
Mooy ndigalu jumaa ji.
Muy ndigalul jumaa ji.
Muy jumaa yi Sëriñ Tuubaa ji.
Muy jumaa ji borom Tuubaa ju tedd ji te maam si Ibra Faal nekk ci kaw ni tiim ñëpp.
Bokk na ci ndigal yi fi Sëriñ Tuubaa bàyyi.
Bokk na ci ndigal yi fi Sëriñ Tuubaa bàyyi.
Ñaari ndigal yooyu.
Ñaari ndigal yooyu.
La waxoon ñu jottali.
Moom la wax nañ ko jottali.
Te fàttali ko mbooloo.
Te fàttali ko mbooloo mi.
Waaye loolu lépp nag.
Waaye loolu lépp nag.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.